Assalaamu aleykum. Dafa mel na dafa mel na tabarkalla tabarkalla. Xanaa waxi gunge rekk nag, wante farata ji wax nañu ko tabarkalla. Waxi gunge nag du ñàkk, ndax ñi jëkk a wax ñooma ñaanoon ca at mële pour ma génn, ne fasuma ko woon yéene, ndax doy nañu ma ci biir, doy ma ci biti. Waaye ñu ni comme rupture dafa am ci jamono, soo génnoon rekk li ci des dana nu yomb. Moo tax ma nangu ko. Fa tabarakallahu, boobu ba tey nuy waxtaan. Li nuy waxtaane mooy waxdatullahi azza wa jal wala waxdaaniyatullahi azza wa jal. Boobu ba tey ci la nuy waxtaan, waaye it nu di ko def ci ndàqum ganaar bàgg ci sa soxla. Waaw, ndàqum ganaar bàgg ci sa soxla. Mu mel na kon li ñuy tudde mu mel na kon li ñuy tudde charte. Charte bi ñuy dunde ci kaw suuf. Maanaa doomu aadama charte bi muy dunde ci kaw suuf dafa wone ba tey ni Yàlla kenn la. Ndax Yàlla dafa war, nit dafa dagan. Yàlla dafa war, nit dafa dagan. Ki war nag pexe amu ci, waaye ki dagan pexe am na ci. Waaw, Yàlla nekk Yàlla lu war la, ndax su amul jaru ko, ndax yépp a yàqu, ndax ku mënul bàyyiwul lu yàqu moo ko yàq. Yàlla bu mënul woon kon ba tey musiba am. Nit itam bu ëppoon li mu doon te mooy dagan rekk, kon yépp yàqu. Waaye Yàlla dafa war, nit dafa dagan. Ki war nag du tàyyi, du dee, du juum. Ki dagan dana tàyyi, dana dee, dana juum. Loolu moo leen wutal. Su ko defee waaw, su ko defee kenn ku nekk ak ka nga yaakaar ni moo ëpple ci Yàlla. Soo demee ci yahut yi, ñu ni Muusa moo ëpple ci Yàlla. Nga dem ci chrétien yi, ñu ne Isa moo ëppale ci Yàlla. Nga ñëw ci jullit yi, ñu ni Muhammad moo ëppale ci Yàlla. Waaw, jullit yi Muhammad boobu ñu wax ni moo ëppale ci Yàlla, Yàlla tagg na ko te tagg ba sorewul. Ñaari baat rekk la, te mooy am nga jikko bu rafet. Paasewu ko. Mu dellu wax ko ni ko walaw shi'na lanadhabanna billadi awxayna ilayk. Ki ñu ni moo gën, Yàlla wax na ko ni ko sunu neexoon. Damir ji dellu ci Yàlla damirul azamati la. Waaw, la nadhabanna noonu tashdid ji tahdid la. Yàlla wax na yonent bi ni ko bu nu neexoon nun ñi màgg, nun Yàlla ñi màgg ba ñépp dugg ci sunu biir, nun Yàlla bu nu neexoon raxas Alxuraan ji nu bind ci sa xol mu far, ba ku la ne Alxuraan nga ni ko luy Alxuraan. Bu ko defee yonent bi dootul xam dara. Mu ni ko te bu boobaa kan mooy intervenir? Kenn.
Waaw, moo tax chartu nekk ci kaw suuf ñu ëmb la, imbi la, nàmpal la, feral la, jàngal la dox, dugal la jàngukaay, jàngal la liggéey, wutal la kër, bàyyi la nga màggat, nga faatu ñu suul la, tettal la ci ni waruloo, danga dagan rekk. Soo ci bàyyee xel nag, dana am foo mën a jaar ba dund te doo saalit, doo yàq. Waaw. Mu mel ni kon ñaari kilifa lañu am te signé nañu ñoom ñaar seen convention ba noppi. Su ko defee ci wàllu janeer, ndax janeer ci yi Yàlla yi jàngale doomu aadama ca la bokk. Sëriñ Babacar dina ko faral di tudd ci xasidaam yi, ñu bare xamuñu lan la, waaye ci méthode supérieure yi yàllay defare yóoru nit, janeer ca la bokk. Waaw, janeer ca la bokk. Bu sa janeer suufee ba mu ëpp, sa dund suufe ba mu ëpp. Bu sa janeer kawe ba mu ëpp, sa dund kawe ba mu ëpp. Waaw. Haaja qalbi min xayaalin qad sara wa sabaani qad tafa wa ma tafa illa tayful karam. Waaw. Qad jafa tayful karam, qad jafa wa ma jafa illa tayful karam. Shafa sabxi aljismu shafaaf, aljismu shafaaf. Doomu aadama bu yàpp nekk ci yaramam ak yax ak siddit, te bu taxawee ci sa kanam nga gis la ca gannaawam, kooku jaaduwul, wante am nañu ko am. Mooy ñi yàpp dul gàllankoor, siddit du leen gàllankoor, yax du leen gàllankoor. Ñooñu bu ñu taxawee ci sa kanam ngay séen seen gannaaw. Waaw.
Shafa shabaxi aljismu shafaaf. Waaw. كأن شبحية ملقوط المفعوز، كأن شبحية ملقوط المفوز، بل قد صار منعدما من بعد تكويني. Waaw, mu ni ma raxma tadafuril jamaati alayhi. Ma ni ko waaw. Mu ni kon jar na yërëm, kon jar na yërëm ku mbooloo yépp wuy si di fett su ngir yow, di tudd sa tur, di former ay daayira, di bindule ay lijaasa, di tabaxloo ay jàkk, di wérdule, di wasifa, nga jékki-jékki ni leen sama jëmm ma nga ca àllu kañ, kii ngeen di waxal du moom. Moo tax ñu ne xeet la ci tayyu, moo tax ñu ne xeet la ci tayyu, ñu ne tayyu itam xeet la ci wilaaya. Waaw.
لولا حديث المورقات بروضها
Wallahi.
ورقص حمام الأيك ورقص مياه المجريين و لمت كما قد مات سقراط عامدا وغادرت دارا لا أرى كسبها.
Amidan wallahi. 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 Mu mel na kon waxuma bu jëkk de, waaye bu mujj la wax. Aadama, Hawa, jaan ji, garab gi, ñu netaal ko ndax jeneer. Ñu netaal ko ndax jeneer. Aadama ni sama autorité, Hawa ni sama dignité, jaan ji ni sama benke ñenke, garab gi ni sama secret. Naka ngeen bëggee jàmm am ci àdduna? La raxata fi dunya wala najata min annas. Nous avons été conçus dans un climat de suspicion. Waaw, Adama ni sama autorité, Hawa ni sama dignité, jaan ji ni sama benke ñenke, garab gi ni sama secret. Te ca gannaaw ñaara nga toog di signé benn convention, ku ñuy wax Yàlla ak ku ñuy wax Iblis.
Ñu signé convention ba ba noppi, te mu wóor Iblis ni ko Yàlla du war signature am. Ci la firi ko nag moom Iblis wax Yàlla ni ko la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Iblis ni ko comme jot na signature bi, danaa fexe ba sa benn jaam dootul agsi ci yow. Fekk Iblis tuuti la xam, Yàlla xam na lépp. Mu ni ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Gis nga as-siraatul mustaqim boo ko miinee nanga koy firee du dëppoo ak la mu nekk. Waaye as-siraatul mustaqim mooy lépp jaam, ndax jaam bu jàddee dugg pax. Waaw, ñu di ko firee firi cosaan, yoon wu jub. Suñu mbokk chrétien yi di ko firee al manhaju ruuxi, ngir mi ruux di topp ba sowe. Waaw, bu ko defee ñi ci des nag lenn philosophe wala inventeuru internet yi, ñoom ñoo ko tuddee itinéraire balisé. Nga gis ni dañu objectiver la subjectivité, te c'est une nécessité qui s'impose, parce que subjectivité kese kese doo dem, objectivité kese kese doo dem. Kon fokk nga objectiver subjectivité, subjectiver objectivité. Waaw, moo tax ñu ni itinéraire balisé. Waaw, ak la mu ca teg di waat moom Iblis, summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim, di soow rekk woon Yàlla ni ko yaa defar nit, waaye boo ma bàyyeeg moom dinaa fexe ba won la ni ni ma nekkee traître noonu la nit nekkee traître. Ma ngay xuloog Yàlla. Waaye fekk na Iblis tewul mag ñi, Ndax seen copain la. Iblis tewul mag ñi ndax seen copain la. Sa copain nag balaa ñëw ci kër gi xam nga li mu fi mën a yàq, nga nëbb ko balaa agsi. Moo tax bu xëyee ku muy ziyaare ji ci mag ñi balaa agsi fekk mu dëpp potu ndaam, jël kurusam def ci posam, jël sajat bi muy jullee lem ko denc, te ñett yi rekk la mën a jaar pour jot ci ñoom. Xam nga Iblis bu deful ci yow deret, yàqul sa kurus, yàqul sa sajada, dafay nuyoo rekk toog, bu naanee kafe baax na, waaye dafay dem yoonam. Waaw. Moo tax dund ci kaw suuf xel rekk doyu ci, waaye xel ndimbal la ci. Ndax alfitra fitratallahi allati fatara annaasa alayha, am na luy xam Yàlla ci nit jëkk xel. Xel nag ndimbal la ci, ndax bu amul àdduna tukki. Wante am na luy xam Yàlla ci nit jëkk xel. Mi ngi mel ni liir lu ko jàngal cusu ween du xel, fitra la. Kooku diggante Yàlla la ak liir bi, waaye du diggante ndey ji ak liir bi. Nde kon ndey ji du tal ngénte. Waaw, nde kon ndey ji du tal ngénte, ndax njàngalu nàmp 3 at dana ko ca fekk. Moo tax Yàlla yombalal ko ko dox digganteem ak liir bi, jàngale ko fitra te bañ ko jàngale xel. Ba moo tax coow li bari na ci. Ñii ni xel lan la, ñii ni fitra lan la, ñii ni yuur lan la. Waaye fekk na doomu aadama aalam la. Univers u lëmm la. Li mbuusam mee tuuti yépp, li Yàlla denc ci moom du jeex. Waaw. Te kenn ku ci nekk sañ nga wut koo yaakaar, wante itam Yàlla it sañ na kenn ku ne ñamu boot, Yàlla di ko jëllu di defal njaboot lu mu yëgul, sañ na ko.
Seetal ni yonent bi toll, su jékkee jékki ñu won ko ni ko am na lu yëngu ci asamaan te dafa mel ni xew-xew bu doy waar la, te moom xamul lan la. Ndeke Saad ibnu Muaad moo faatu. Te amul benn yonent bu faatu bu jaral Yàlla mu yëngal asamaan. Nit kese ku dul yonent faatu, Yàlla yëngal asamaan ba ñu defe ni dafa am luy bëgg a xew, te du yonent, te du waliyu, waaye jaam bu Yàlla sopp la rekk moo ko soppal boppam. Saad ibnu Muaad wa mahtazza arshullahi min mawti haalikin sami'na bihi illa li Saadin abi Amri. Moo tax waykat ba wax ko, mu ni ñu ngi soog a dégg jaamu Yàlla bu faatu asamaan yëngu benn yoon bii la. Kon nag ndeke Yàlla sañ na lu ne. Waaw, su ko defee mbooloo yi bu ñu jiitalee loolu rekk dafa dal di am solo, ndax nit am na, waxoon naa leen ko fii, am na lu ñuy tudde xubbul xuluud. Nit dee daf ko tiital ba mu ëpp, te xam na ni mënu ko jàdd. Mais lu tax mu tiital ko? Mooy am na fu mu jaar, fu mu jëkke woon, ba mu jógee foofa la jaar ci biiru ndey, génn si ci àdduna. Fokk am na lu nekk ci moom luy fàttaliku booba, te liy fàttaliku booba moo koy fàttali itam li nar a ñëw ëllëg. Waaw, moo tax coow yi ngeen di dégg yépp xubbul xuluud moo ko waral. Moo ko waral. Ah, man de danaa dee, waaye bu ma dee daal, waaye kon sama tool bi fu muy mujj? Danaa dee de, waaye daal bu ma dee waay fu sama oto bi di mujj? Xam naa ni danaa dee de, waaye bu ma dee fu sama doom ji di mujj? Gis nga la ko xalaat loo nit démb la, li ko koy xalaat loo it ëllëg la. Bu ko defee loola koo ca yen bu diis rekk tooñ nga ko. Moo waral xëccoo yi, moo waral saagante yi. Te boo ko firi woon na mu waree, Boo dee àtte ci cadre diine, dangay dellu ci ñaari baat rekk, moo di addiinu an nasiha. Addiinu an nasiha. Kaay nu wéet, ma digal la lu baax. Yonent bi nee na loolu mooy diine. Kaay nu wéet, ma jëw diw. Kooku innama najwa min ash-shaytan. Innama najwa min ash-shaytan. Dégg naa benn nit bu wax waaw kilifa boo làqoog moom wax ko ba noppi waru ko génne. Ah kay, bu ko mbooloo ba moomee foog mu génne ko. Waaw, parce que najwa la, innama najwa min ash-shaytan. Te Serigne Babacar Sy nee na sama fenkat nee na du yendu ker ma yendu naaj mukk. Nee na sama fenkat du yendu ker ma yendu naaj. Waaw, bu ko bëggee def rek ma weer ko. Te ba mu jëwee ba noppi rek mu noppi. Waaye bu demee di wuti fu mu far, te fa muy fari du la fa may jàmm, nga génne la ngeen waxoon. Waaw waaw. Innama najwa min ash-shaytan. Waaw. Ah, moo tax góor gu mat di déglu waxam la. Ah, li Senghor waxoon ni wali yu bare na, waaye wali yu bu am fayda, mu ni Babacar Sy rekk la. Waaw. Moo tax waxam jar na di déglu. Sama fenkat du yendu ker ma yendu naaj, moom la daan wax. Boo wéeteeg moom wax ba dëdd am lu mu dégg, mu woo la ni na nga dellu si. Boo ñëwee fekk saal ba fees del, mu ni li nga ma waxoon waxaat ko. Bu ko defee fu ne nga tànq fa ay bët. Te du tax mu sotti. Waaw. Gis nga yooyu kilifa yiy wut mbooloo dañu ko miinul. Waaw. Ndax dañuy fàtte ni mbooloo mi du jariñ, Yàlla mooy jariñ. Waaw. Te yiw it boo jotul ci Yàlla, naka ngay jariñe mbooloo? Mënul nekk. Mënul nekk. Moo tax sama turandoo daan wax ni ngénte caaxaan, dëju caaxaan, sëyu caaxaan, juboo caaxaan, bu ma ci kenn woo. Ndax dootuma liggéey ci cadre aada, ci cadre xaqiqa rekk lay mën a liggéey. Kon nag ngénte caaxaan, dëju caaxaan, sëyu caaxaan ak juboo caaxaan. Nee na juboo caaxaan la muy jur ci musiba moo ëpp musiba mu jëkk ma.
Ndax kenn ku ne fekk na yaa nga am fiir goo fiir, tey du sotti, dafa dul sotti, xamuloo ni. Gis nga wax boo nekkee ci diine tey nit ku ñuul te diine ji jóge ci kaw asamaan, te nga jàpp ni ñi la ko jox nit ñu weex lañu, ñu ñëw coloniser la, ña la coloniser indi seen xam-xam ak seeni pexe, te nga yëg ni nit ñu weex lañu, la muy jëkk jur ci yow mooy nga jàpp ni ñoo la féete kaw, jàpp ni yow yaa féete suuf. Bu ko defee mu jox la lu mel na yëg-yëgu sécurité. Waaw, mu mel na Yàlla jaar na ci ñoom pour indil la diine, kon ñooy sa sang. Sécurité bi nga yaakaar ci diine ñoo la koy jox. Ñi la coloniser itam, ndax defar nañu oto, jaay la suukar, jaay la limonade, da ngay jàpp ni ñoom itam am na côté buñ la gëne, mu jur ci yow yëg-yëgu sécurité fekk ñu di la coloniser. Soo demee ba màgg ci tuuti nag, ci ngay commencer di laaj ndax ñoo la gën walla gënuñu la. Mi ngi metti. Lu metti la nga xalaat ni nit ku ñuul nga, te nit ku ñuul dañu ko gën. Ñi ko indil diine ko gën, ñi ko indil limonaata ko gën. Soo demee ba dajeek mag mu baax nag, mën na fexe ci yow ba nga dëgg ci diine xeeb ku weex. Mën na fexe ci yow ba nga dëgg ci limonaat xeeb tubaab. Bu boobaa nag la njàng di war ci yow, mu wóor la ni kenn gënatu la. Léegi foo àggul rekk yow la. Waaye lu jafe la. Gis nga mag ñi seen mbaax dafa ëpp. Te Ibnu Khaldun wax na ni histoire nee na bu defarul jamono bi nga ne, nee na bu ko tudd amatul njëriñ. Histoire bu defarul jamono bi nga nekk bul ko tudd, amatul njëriñ. Su ko defee mag ñi seen mbaax Ak seen dëgër moo àgg ci bu ñu daan wuy ji seen boroom, daan nañu bàyyi tóokóor ya ñu am ak seen doom, daan nañu bàyyi kër ga ñu am ak seen doom, daan nañu bàyyi itam ak lañu am ci alal ak néew ak seen doom. Waaye téere ba ñu fonk, ilimaan ja lañ koy donnale. Waaw. Loolu moo daloon Xaliil ibnu Ahmad. Waaye Yàlla itam dafay caxe ba Cheikh sama turandoo di bëgg a dem, te ni sama njaboot bu ñu toogee Faas dañ leen di gaañ. Looloo tax mu ne nañu dellu Saxara. Waaye ba ñu àggee Saxara la ñeneen xeex ak ñoom rey leen. Loolu caxu Yàlla la. Xalil ibnu Ahmad ak li mu amoon ci may, ci tool ak kër ak alal ak jur ak, ba muy dem jox na ko waa këram. Waaye téereem bi ñuy wax Kitaabul Ayn dafa dem ba ci Al-Layth ibnul Muzaffar mu donnale ko ko. Te téere la rekk, te booba téere dañ koy bind ak loxo, kenn du ko muul, nga xam ni ci la coono yem. Wante bi mu faatoo, Layth ibnul Muzaffar jàng téere ba, ñu di ko wax Kitaabul Ayn. Ci la ñu jëkk a defe dictionnaire ci suñu àdduna bi. Moom sax wax na ni du moo ko jëkke, waaye wax dëgg Yàlla li ñu miin mooy moo ko jëkke ci àddunay lislaam. Waaye nee na ba mu jëkkee seen lu ni deme ci Hind la ko gise woon, Inde. Moom mu ñëw tëral ko ci cadre l'islam, tudde ko Kitaabul Ayn. Muy benn téere bu nga xam ni wóor na ko ni mën na ko indi léegi lu mat 10 milliards ci alal. Ndax naka la ko umara yi ak salatin yeeg muluuk yeeg ñépp déggee, ñépp dañu yónnee, kenn ku ne proposé prix bu nga xam ni jar na lu nekk pour jël téere ba. Waaye fekk doon na le na ko al-Layth, imaamul Layth. Imaamul Layth ba mu gisee téere ba moom it nattoom dikk, mooy waxatul ak nit, liggéeyatul, defatul dara ndax jàng téere bi ak yéem ko. Ba soxnaam defe ni bopp bi dafa wëlbatiku. Yàlla dogal bu la dee may yiw, Du ko def benn, ñu may ko ñaareel. Moom imaamul Layth ñu may ko ñaareel, jabaru ñaareel boo xam ni tabarkalla moo gën a jekk aawo bi. Mu faf boole ñaari jotadi, jotadi jàng téere bi ak jotadi seyt ñaareel bi. Yàllaate mu génn. Ba mu génnee ba dellu si, gisatul téere ba. Mu wax aawo bi ni ko: boo ma joxee téere bi ma fase ñaareel bi. Aawo bi xool ka ni pat. Mu woo ñaari mag ni leen: dem leen ca fa sama ñaareel nekk, ngeen wax ko ni ko jéggal naa ko. Ndax téere. Ñu dem ba fa ñaareel ba nekk, ñu wax ko ko. Ba ñu dellu seeni ko famille ba d'accord na ci. Mu ni ndaw si indi téere bi bokk. Ndeke ndaw si lakk na téere ba. Ndeysaan. Li Xalil ibnu Ahmad doon daw, Yàlla indi na ko. Yooyu ay cax la. Waaw, ay cax la yu Yàlla di wone ni nit dafa dagan waaye warul. Moom rekk moo war, moom Yàlla. Moo tax mu sañ yenn yi. Moo tax mu sañ yenn yi. Léeg-léeg mu jëfandiku loo xam ne boo amoon kattan rek di nga fayu. Sëriñ mu niiru daan na wax ni bu Yàlla wàccoon Ndakaaru, ne daa gis ku ko defal ndékki lu baax, waaye daa gis ku am kàcciri di ko wut pour caw ko. Ndax sañ rek. Imaamul Layth wax nag ni pexe amul. Li muy jéem mooy li ma ci mokkal ak kenn ku ne ci yéen mas ci yër la mu ca jàpp te fàttewu ko, ñu jéem ko bind. Mu nekk coono bu rëy, ndax Imam Khalil nag dafa barewul morom. Gis nga fiqh du maninam, te moo def muxtasaru Cheikh Khalil. Mag mu ko jàng doyal ci fiqh te du maninam, nga xam ni bokk Boo demee ci maninam, kenn melul ni moom. Waaw, moo tax Cheikh El Hadj Malick daan na wax ni yitte jamu ca def ak bés yamu ca yàgg, mel na ni bu doon Sénégal it ñii fi ne man ko. Moo tax sunu mag ñi ëpp nañoo xeeb. Waaw, ëpp nañoo xeeb, ndax dañu sopp Yàlla te boolewuñ ko ak am-am. Tubaab sopp am-am te boolewu ko ak Yàlla. Loolu la, looloo tax ba waa xar bu yónnee ca di wut lu ku leen jubbanti ci xalaat. Moo tax góor ga ni leen xuliqtu min tinatin xamqa, te ca kanam lañ koy xamee. Mu ni ko yéen tubaab ci ban bu dof lañ leen bind, te ca kanam la ko nit ñi xam. Nañ la solloo kawas, nañ la solloo lunette, nañ la jëndloo limonade, nañ la jëndloo automobile, lu ne nañ la ko wut loo te soxlawuloo ko. Mu dellu ca la góor ga waxoon ca Liban, Khalil Matran: alfarasul wafi wal automobile al xaayin. Dafa am fasam di ko doxe soxla, waaye booy dox sa soxla ci fas doo dox lu ëpp soxla ba. Ba fas wa daanoo, waa quartier ba yërëm ko, jëndal ko automobile, faf toogatul. Mu tudde fas wa le fidèle, tudde automobile ba le traître. Te danga koy ree, waaye maanaam mu rëy ngi ci biir. Tubaab dafay tax nga yokk sa soxla, te ku yokk sa soxla Yàlla dootul am sa wërsëg. Kenn bañul dox yi ni jamono, waaye commerce bu mu ëppal. Bu mu ëppal. Moo tax loolu ndaw ñee ko moom. Ndax dëgg la nag, ndaw toog waru ko, waaye soxla lu ko amalul njëriñ it waru ko. Nde ndaw moom bu amul yitte booy ba bàyyi ko. Aysa ibnu Maryam moo ko waxoon. Waaw, moom la Sëriñ Pap Malick junju léegi. Aysa ibnu Maryam dafa wax ni Tepp teppal géej, nee na ku bejjaaw la jig, waaye nee na xóot xóot ba mooy cëru ndaw. Waaye ndaw lu yem ci tepp teppal doxul. Waaw, moo tax expédition bi yonent bi mujj def wuy ji boroomam, daf ni buñ ko tànnal ku am lu ëpp 20 at. Nee na ndax ndaw rekk mën a venger deewu baayam. Yonent bee ko wax ne mag dafay nekk xakim bu mu ëpp, te boo nekkee xakim bu mu ëpp doo venger. Nee na ndaw nag buñ ko nee kilee rey sa baay, yitteem yépp mooy rey ko. Waaw, su ko defee tubaab yi sax ci yi jamono ñu nga ca a jaaxle, ndax it léegi wóor na leen ni civilisation di dunde noonu lay dee. Te am na ay signes yu leen jaaxal. Am na signes yu leen jaaxal, daje nañ ci daje yu bare ci yi jamono. Bokk na ci yi leen jaaxal nu ñuy def ba ndaw yi jariñoo réew ma. Ñu ni nag dafa am lu mu feeñal ci ñoom, mooy ba mosaan dem tugal dañu daan sopp ñaar di toog ci terrasse yi di waxtaane lu ne. Léegi étranger yi ñoo koy def, waaye ña dëkk ci réew ma bëggatuñu ko. Waxtaanante sax bëggatuñu ko. Ba léegi ni jigéen daan def bu wàccee ni jëkkër ji ñu jaari restaurant bàyyi nañu ko. Léegi bu ñu wàccee ñu ngay jubal directement seen kër, takk seen ndigg, defal seen ñaari nen, lekk ko, reetaan seen doomu perantal, tëdd jot ñu tëdd. Te bu njëkk daawuñu ko def. Yooyu yëpp ay signe la ci civilisation yuy glissé. Ah, Maodo tënk ko ci ñaari baat. Nee na suukar si lënd na xol yi. Suukar si lënd na xol yi xissan wa maanan. Xissan wa maanan.
Waxante nag bu neexatul soxla dafa not. Waxtaan bu neexatul soxla dafa not. Mu dellu ci li Yàlla wax yonent bi. Maanaam tuddoon nañu leen, ñu ngi di agsi. Wallaay tabarkalla tabarkalla. Mu xaw mel ci li nu waxoon léegi, ndax nit dafa dagan, Yàlla dafa war. Moom de dafa mel ni àdduna xol rekk moo ci takku. Fa tabarakallahu ñu continuer waxtaan wi, waaye nuy bëgg rekk ci daara yi fi daje. Waaw, ndax dama amoon benn wëllëre tubaab, ko am àlluwa la, ndax agrégé la ci wàllu histoire, agrégé la ci wàllu histoire, docteur es lettres la. Man nag li ma boole woon ak moom mooy médecine, ndax médecin la woon ca njóg seem. Léegi professeur la ca Sorbonne.
Mu fekk ma ci waxtaanu critiquer sëriñ. Mu ni ma bu ko defati. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma su ngeen demee ba ca kanam di ngeen xam ni politicien taniwul sëriñ. Waaw, ma xam ni ndeke xeeb sa cër mooy tax ngay naw ku jaru la naw. Waaw, ba tax na Senghor daf ma doon tooñ, yónni Doudou Gueye médecin ci man, ni ko waxal Cheikh ni ko s'il le veut on va se battre. Booba kenn mësagul gis parti bu juddoo ci daara, ca la ñu defe suñu parti bi. Ñaari weer la am élection yi ñëw ñu battre Senghor. Bu wóor pour wax la ni nit du xeeb boppam. Waaw, mais itam gérer réew mi taxul woon. Ndax ñu gérer le réew moo gën nga gérer réew, amul werante. Te kilifa yi ma ko wax duñu juum mukk. Ba ñu ne sàcc nañu victoire PSS, kilifa yu màgg ma gis ni ma moo gën. Ni ma ndax réew mu tubaab bàyyi bees ku ko géré bu njëlbeen ga neexee it mujj ga du neex. Moom la wolof di wax ne musiba bu dee door dafa neex. Waaw, musiba su dee door dafa neex, waaye soo demee ba ca mujj ga ca ngay yëg wextaan wa. Bu ko defee li ñu doon wax léegi mooy rekk Yàlla sañ-sañam mooy wone ni nekkam lu war la. Doomu aadama ñàkk sañ-sañam mooy wone ni nekkam dafa dagan rekk. Su ko defee nag xeetu tëkku bu nekk Yàlla tëkku na ko doomu aadama, donte digal na ko yiw yu bare, terewul tëkku na ko ba tey. Ci weer wale paase Savant yi ci àdduna yépp dañu tëye seen noo ndax tiit, ndax yëg bu ñu yëg xeer wu jóge ca kaw asamaan war a daanu ci suuf si, te bu daanoo ci suuf si mooy tukkiteel àdduna. Mooy xeer yi sunu boroom tudde ci alquran xaasiban. Afa amintum man fi samaa an yursila alaykum xaasiban. Yàlla nee na mu tukkal àdduna jaralu ko yenn effort yi, ne mën na yebal xeer bu ko tukkal. Bu ko defee savant yépp nag jonkan ak ñi ñu xoole asamaan si pour ragal mu daanu ci kaw suuf si. Ba ñu demee ba gis ni jàdd na, wut seetul suuf si, lenn lañu xalaat mu fere su suuf si. Waaw, léegi bu ko feresoo luy xew? Ñu ni kon dina am 24 weer yu doomu aadama dootul gis leeru jant bi, te feresu rekk la. Ba tax na kon ah, yéen a woote de.
Waaw. Su ko defee doomu aadama ci diggante rafet njort ak ñaaw njort ci lañu ko bind. Waaw. Moom la Sidil Hadj Malick daan wax ni di lekk sa xel di teey moo gën di lekk sa xel ni retaax. Ndax charte bi ngay dunde ci kaw suuf moo laaj loolu. Koo xam ni buur bi nga amal affaire benn xeeram alak na sa àdduna, boo ko am loo bàyyi xel. Afa amintum man fi sama an yursila alaykum xaasiban fa sa taalamuuna kayfa nadiri. Moo lay won ni lu nekk sañ na ko. Sunu baay bu ñuy wax Sëriñ Tijaan Si nekkoon ca Jaksaaw, ku soppoon xikma la. Waaw. Te it ku bari woon lu muy gàgganti ndaw la. Waaw. Mu fekk ma maa ngi am ku ma tooñ tooñ bu metti, ma di ko jàmbat. Mu ni ma walakin mën na mu ni walakin mën na, maanaa lawla nabiyu rasulullahi laxturimu bil axshabayni walakin mën na min karami. Xam nga yonent bi bokkoon na ci yi mu gën a fonk ci boppam njañam. Daan na defar njañam ba mu rafet. Waaye magi Quraysh yi am alal daan nañu yabal ay ndaw neexal leen pour ñu def jonkani nag yile ci njañam. Waaye am ci bés Yàlla ñaan ko mu bàyyi, mu dëppale ñaari xeer yi leen tiim, Ñu riitale leen. Yonent bi ni ko ëpp naa def, ndax am na ci ñoo xam ni samay taalibe ngi ci seen digg. Am na ci ñoo xam ni samay taalibe ngi ci seen digg. Kon nag lii ñu ma def jarul nga riitale leen. Lawla nabiyu rasulullahi laxturimu bil axshabayni walakin manna, walakin manna min karami. Moo tax wax la sunu maam jëlee qaadi ma Jaxate kale la mu waxoon contradicteur am ba, ni ko si vous n'êtes pas rhétoricien, fermez votre gueule. Waaw, xamuloo ni wax dafa war di tegu ala ususi mantiqiya. Lu ko mooy jëmul fen. Waaw, Sëriñ Babacar Sy nee na nga yey moo gën nga rey. Mu ni nga yey moo gën nga rey. Xaaji Maxtar Cam nee na ñaar rekk la kenn mënu la yey: ki néew xel ak ki néew jom. Nee na kenn mënu leen yey. Ne ci xuloo ngay dëkk ba àdduna tukki, loo leen tegit rekk mel ni yëguñu ko, ndax gàtt xel ak gàtt jom. Waaw, su ko defee mag ñi seen chance mooy xam seen bopp. Boo xamee sa bopp, ndax Cheikh El Hadj Malick dafa répété lu mag ñi daan wax. Dañ ni fu xam-xam yem, ñu ne xam-xam a ngi yem ci xawma. Ñu ne fu xereñ yem, ñu ne xereñ a ngi yem ci tëj sa gémmiñ. Ñu ne fu faju yem, ñu ni fajoo ngi yem ci ngay seet li ngay lekk bala nga ko lekk. Seen chance yépp mag ñi ci lii la nekk. Moo tax Sëriñ Mansour junj na ko ci Burdatul Madih. Gis nga xaal ak xaal ak xaal. Xaal bi firi situation mooy ba ca Burdatul Madih. Waaw, xaal bi firi dimension mooy ba ca xasida Sëriñ Babacar Sy. Ak xaal bi di firi choix, tànn, ma nga ca raaya Sëriñ Babacar Sy ba. Ñetti xaal yi la mag ñi jàpp. Xaal bi firi situation, adat ka xaaliya la sirri bi mustatirin an il wushaati wala daa'i bi munxasimi. Du dangaa yeddaate rekk sama situation dépassé na la. Ah, te it nëbbuwuma fumiste yi ndax cofeel jekkadiwul. Nëbbuwuma fumiste yi ndax cofeel jekkadiwul. Jéggal naa sa médecin itam ndax sama jàngoro mooy pas-pas. Waaw, adat ka xaaliya la sirri bi mustatirin an ilwushaati wala daa'i bi munxasimi. Jàngoro cofeel bu tegu ci jàngoro pas-pas bu tegu ci cofeel, naka la ko médecin di faje? Mënul nekk. Boobu mooy xaalu situation wala xaalu choix. Yaa muqtada alxaali.